Mu jox leen 477 ans. 477 ans lañ gàmmu, imam Fakihani doog a judd. Ñi kuñ yab? Ñi kan lañ yab laa wax. Ñi gàmmu 477 ans, imam Fakihani doog a juddu. Ahmad Lo référé woo ci moom ne moom daf ne gàmmu bidaa la, baaxut, yàq la, daganut, mu ciy référé woo ci gàmm goo xam ne def nañ ko 477 ans balaa muy judd moom. Te lii ay chiffre la, mënuñ cee weddi virgule. Déedéet, du 417 ans de, parce que 769 boo ci moins 292, 477 ans la lay jox. 477 ans lañ gàmmu, imam Fakihani mii doog a judd. Pareeguma ci imam Fakihani nag. Kon gàmmu kañ la commencé? Kan moo ko njëkk a def? Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a gàmm, te lépp lu yonentu bi def rek sunna la. Di ngeen ne Oustaz waxati na de, waaye dalil laa leen di jox ba bu ngeen débat ci këlmaan fët leen ni ma leen di fëtee, noonu ngeen di taseeg ñoom ci mbedd yi di leen fët yéen. Kon kañ la njëkk a, kan moo njëkk a gàmm? Yonentu bee njëkk a màggal juddoom, ndax bésu altine bi mu juddu woon, saa yu altine jotee yonent bi woor ko. Xadis la, Abi Hurayra indi na ko. Riwaaye boobu riwaaye Buxaari la, riwaaye Muslim la, ak Abu Daawud ak Nasaayi ak Ibnu Maaja. Lancé naa leen défi, su fa nekkul nañ ko génn wax. Te xadis boobu yonent bi moo daan woor bésu altine. Ñu ne ko lu tax nga di ko woor? Saxaaba yi laaj ko ko, mu ne zalika yawmun wulidtu fiihi, bés la boo xam ne ci la juddu, ci laa juddu woon, moo tax saa yu ñëwee ma woor ko. Abu Lahab lu mu doon bon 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 sax màggal na juddu yonent bi, gàmmul na ko. Ndax keroog ba yonent bi salaa salaam ganee àddina ca Kaaba ga, jaamam ba dawoon ñëw di ko wax Abu Lahab ne ko Aminatu am na doom di soxnaay sarak boobu ka ndey ak baay Abdullah. Sarak Abdullah mi nga bokk ndey ak baay génn àddina balaa doomam di juddu, gisul doomam. Ca ba mu tukkee doon dem Taayif, Yàlla dogal mu feebar ci yoon ba génn àddina. Soxnaam gisut, maanaam sëriñ bu kooku gisu Abdullah, gisut doomam. Aminata soxnaam am na doom ca Kaaba ga. Abdullah xola, Abu Lahab dafa kontaan ba goreel jaam boobu, dafa kontaan ba goreel jaam ba ngir indil li nouvelle bi mu ko indil ci ne yonentu bi sallallahu alayhi wasallam gane na àddina. Su demee ba ab yéeféer di kontaan ci juddu yonentu bi, yow nga ne soi-disant jullit nga di mer ci juddug yonentu bi. Ñi ñooy yéeféer yu bon, maa ko wax. Wax leen Abu Lahab mi nga xam ne dafa bon yéeféer ba Yàlla di ko xas ci alquran, te terewut li muy bon yépp mu ngi màggal bay teral nit ci annoncé gi mu ko annoncé ne ko yonent bi juddu na. Wulidal Mustafa wallahi wa rabbul bayt la ko wax. Nga xam ne keroog ba yonent bi ganee àddina lañ dégg kàddu guy wax, kenn gisul jëmm ji, kàddu guy wax naan wulidal Mustafa wallahi wa rabbul bayti, jur nañ Mustafa ku ñu tànn ki, wallahi gëñ nañ ko ci borom kaaba gi. Keroog nii la xaati ba doon ñëw. Wax ji may wax, boo demee ci Muwatta fekk ko, boo demee ci Sahihul Buxaari fekk ko fa, dem ci Muslim fekk ko fa, boo ñëwee ci Riyaadu Saalihin ba ci Buluuxul Maraam fekk fa wax ji may wax. Texte rek laay wax man, mënuñoo dajji samay wax. Ba yonent bi ganee àddina ci fajar googu altine lañ dégg benn kàddu guy wax ci kaaba gi, ñëpp di ko dégg. Su dee soppe yonent bi ngeen tàppateel leen ma laay bi, ana soppe yonent bi yëpp nañ tàppate laay bi mu dem te ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wallahi ba business. Keroog bi yonent bi ganee àddina dafa génn ba jàkkaarloog nooy premier nooyam, premier suufalam, Ñi dégg benn hatif, hatif mooy kàddu gu ñuy dégg muy wax te gisuñ jëmm ji, daal di yooxo ne: "Wallahi wulidal Mustafa, wallahi wa rabbul bayti, jur nañu ku ñu tànn ki, gëñ naa ko ci Yàlla miy borom kaaba gi, borom néeg bu sell bi." Rek jaamam ba daal di daw, jaamu Abu Lahab ba, Abu Lahab ba ko moomoon, daal di daw, daal di daw ba ci Abu Lahab ne ko: "Aminatu, soxnaay ki nga xam ne mooy sa rakk ji nga xam ne jotut a gis doomam ci àddina, am na doom bu góor." Rek mu kontaan ne ko: "Bés ni ko tey goreel naa la ngir annoncé nouvelle bu neex bii nga ma annoncé." Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadis ne bésu altine bu jot Abu Lahab jéng yañ ko jéngee ci safara ci bàmmeelam, bésu altine bu jot dañ koy génnee ceen ya di ko balalal ci ay wee baaraamam ay soow, indil ko ay teraanga yuñ jëlee aljanna di ko xéewal ci bàmmeelam. Yonent bi, ñu ne ko: "Yonent bi, lu ko ko may?" Mu ne: "Dafa bëggoon ci bés bi ma juddoo." Waat man Assane maa wax ne waat naa ci Yàlla ne ku mer ci bésu juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yéeféer, safara nga jëm. Maa ko wax ndax yonent bee ko wax. Yonent bi nee na looloo tax ñi koy xéwal ngir bég gi mu bégoon ci juddu yonent bi. Képp ku mer kon ci juddu yonent bi, loo cay déggee safara nga jëm. Léegi nag kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mawliduhu bi makkatal amina, wafaatuhu bi taybatal madina. Juddoom ga mu nga nekkoon ca Makka gu sell ga, faatoom gaa nga nekk ca Madinatul Munawwara. Mawlidu nabi, mawliduhu bi makkatal amina, wafaatuhu bi taybatal madina. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su demee ba yéeféer bég ci juddoom bañ koy teral, kon ku ne jullit nga mer ci ak juddoom, safara nga jëm. Ñoom ñi koy bañ gàmmu ñëpp safara lañ jëm. Ñoom ñëpp safara lañ jëm. Maa ko wax. Wallahi billahi wallahi, képp ku mer ci juddu yonent bi ba di ko kaas, safara nga jëm. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam màggal na bésu juddoom. Yonent bi lan moo tax mënutoon a gàmm comme niñ koy defee di togg ay bernde? Kaay ma jox leen ko pour wan leen ne leen cëkkal maa ni ay dof lañ, ndeysaan, xamuñ, amuñ benn xel. Su ma leen tontoo rek ngeen xam ne ndekete yoo da ngeen ne ah, ndeke koy ñii dof lañ. Nee nañ yonent bi lii ñuy def nii, yonent bi daana ko def. Waa léegi dama leen di laaj ndax xel nangu na yow ngay togg ñam di ber di tàgg sa bopp, di màggal sa bopp? Ni dana màggal boppam? Damay laaj, dama ni nee nañ yonent bi nit ñi gàmmoo daanu ko gàmmoo, waaye lan moo tax yonent bi di gàmmoo noonu? Ndax nit du màggal boppam.
Oustaz, ñii dañoo dof de, parce que yow nan ngay amee anniversaire ba pare di jox sa bopp cadeau?
Di jox sa bopp cadeau, waaw. Di màggal sa bopp. Yonent bi naka lay màggalee boppam bay togg ay bernde naan kaay leen ma bernde leen sama juddu, sama anniversaire, dama leen di berndeel? Pourtant ñii anniversaire ci àddina nii ñëpp naan sama jour anniversaire, pourtant joxuñ seen bopp cadeau, nit ñee leen di indil cadeau. Ah, bu leen benn cëkkal maan waxatee ne leen, bu leen ko waxatee ne leen yonent bi daanu gàmmoo ni ngeen koy gàmmoo, nee leen nit du màggal boppam. Jeex na. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka la ko doon defee? Li nga xam ne moo gën a foor ñun loolu ñuy joxe muy ñam gi, muy koor, bokk ci arkaanul islaam yi, ci bonku islaam yi la ko yonent bi doon màggalee, te loolu Yàlla moo ko def ak jaamu Yàlla gu màgg la yonent bi doon màggalee juddoom muy koor. Ndax buniyal islaam ala xams: shahadatu an la ilaha illallah muhammadu rasulillah wa iqaami salaat wa ati zakat, sawmu ramadan, hajjul bayti. Kon sawmu ramadan googu muy koor googu la yonent bi doon màggalee juddoom. Waa léegi yonent bi di ko màggalee ak jaamu Yàlla, koor la jël, jaamu Yàlla gu Yàlla digle, mu di ko màggalee juddoom. Doo weddi yonent bi. Ñii ñoo ñàkk fayda. Waa nañ weddi yonent bi, nañ wax ne li yonent bi doon def daganu te pourtant ñoom nangu nañ xaddis yooyu de. Nee nañ yonent bi koor rek la ci daan def, nañ ko roy ci koor gi te bàyyi li ci des. Waa léegi jaamu Yàlla ak lëmm nga di ko jaamoo ngir di ko feetee sa anniversaire yow, loolu rëyu. Wallahi wa man yakfur bil imaani, wallahi dëgg la, jërëjëf. Waa léegi yonent bi màggalee juddoom koor, ñu ne ko lu tax nga di ko woor? Mu ne zalika yawmun wulidtu fiihi, bés la boo xam ne ci laa juddu woon.
Rek bàyyam Abbas ne ko: "Ah bon, bés bi juddu gi nga ci juddu moo tax nga di ko màggal?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Kon bàyyil ma tàgg la." Daldi ne ko nag: "Min qabliha tibta fi zilaali wa fihi mustawdain aysu yasaxul waraxu." Lii la ko Abbas doon taggee. Daal di ko dem ba di ko tàgg ba ne ko yow yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ajmalu minka lan tara xattu ayni wa akmalu minka lan taliti nisaa xulixta mubarra'an min kulli aybin ka annaka qad xulixta kama tashaau. Waaw. Léegi nag yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, lan la ko Abbas taggee ci bésu gàmmoom googu? Ndax saxaaba yee toog ne ko: "Yaa rasulallah, lan moo tax ngay woor altine bi ngay woor, bésu lundi bu jot nga woor ko?" Mu ne: "Zalika yawmun, bés la boo xam ne wulittu, ci laa juddu, fii ci bés boobu." Dama leen koy firil benn benn, kenn du leen naxati. Tànk maa ngi fi, kenn dootu naxati nit, benn cëkkal maan dootu fi nax kenn. Mu ne: "Zaaka yawmun wulidtu fiihi", bés la boo xam ne ci laa juddu woon. Abbas ñu bërit ci mbooloo mi jug taxaw ne ko: "Kon comme que ci nga juddu ba tax nga di ko feetee ndax koor, di xiifal sa bopp, di xiif, ñàkk a lekk ndax bés boobu, bàyyil man ma tagg la." Keroog nag ca la Abbas daal di commencé: "Min qabliha tibta fi zilaali wa fihi mustawdain aysu yusaqul waraxu." Dem ba koy wax ne ko: "Wa ajmalu minka lan tara xattu ayni wa akmalu minka lan taliti nisaa xulixta mubarra'an min kulli aybin ka annaka xat xulixta kama tashaau." Moo tax nee na ko: "Wa ajmalu minka, ku la gën a rafet yow yonent bi salaa sallam, lan tara, musuma koo gis, xattu ayni, sama ndoxu bët, wa akmalu minka, ku la gën a mat, lan taliti nisaa, jigéen musu koo jur. Yow daal xulixta mubarra'an, Yàlla daf laa bind musal la, min kulli aybin, ci bépp ayib Yàlla musal na la ci. Yow daal li may wax en conclusion, ka annaka xat xulixta kama tashaau, dafa mel ni Yàlla dafa tànn yow ni nga bëggee rek mu bindee la noonu, amoo benn sikk yow yonent bi. Lii mooy gàmmu, tagg yonent bi. Lii la Abbas def, lii mooy gàmmu. Ku koy weddi cëkkal maan, bu koy weddi ñëwal taxaw, wala suba nga wax ko nga weddi ko, ma indi la xadis yépp tegal la ko fii. Man kenn du ma weddi man, ndax ay dalil laa leen di jox. Maa leen jommal nag ci àddina ni ma leen dama leen jommal ba xam ko. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, danaa wax moom benn xam-xam, benn xam-xam, benn borom xam-xam la indi pour weddi gàmmu ne bidaa la. Ca lañ ko jëlee, imaamul Fakiyaani Taaju Diin. Danaa la indil juróom benn borom xam-xam yu ko saxal te ñoo ko raw fuuf. Bàyyil ma joxal la. Calculer woon naa, damay calculer Ibnu Taymiya, waaye balaa boobu damay indi naa kon Abbas mi doon gàmmu ca kanamu yonantu bi, gàmmal yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonantu bi gàmmu màggal bu su juddoom, Abbas taggu ko ci rek. Abbas yemu ci taggu ko de, Hassan feelu ko ne ko: "Man de maa ngi tagg yonantu bi, sama baay, sama maam ak maamaatam yépp ñooy tagg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam." Daldi ne ko moom Hassan ibnu Sabit, di ko wax ne ko: "Yow yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, sama baay ak samay maam yépp ñoo la doon tagg." Moo Kaab ñi koy tagg. Kaab moo doon wax ne man yax joo di tagg yonantu bi de. Kaab ash-sha'rul waahid moo dàqoon tagg nit ñi woy ci yoon ci arab. Nee na ko borom baana su aadu wax na ne ko: "Yow yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, balaa may ñëw ci Kaab ak Hassan."
Ba business dañuy ñaan nga tëj commentaire ñu tàppate ngir Yàlla. Ba business tëj la commentaire ñu tàppate ngir Yàlla. Heure bi war na fekk ñu am 1 million wala ñu am 500 abonné bu yàgg ak kii tapotage bu yàgg.
Effectivement, gars yi kay tapotage bi des na ko.
Gars yi tapotage bi dafa mel ni dañoo commencé di kii.
Dafa mel ni waxtaan bi daa neex nag, waxtaan bi daa neex de, macha Allah.
Mais tapotage mooy yëgal live bi.
Léegi nag kon ñu tàmbali continuer ci tagg yi ñu tagg yonant bi. Léegi nag damay commencé ci Abbas.
Nee naa leen yonent bi woor na bésu altine bu jot, daka daan woor. Saxaaba yi laaj ko ne ko: "Yow yonent bi, lu tax ngay woor bésu altine?" Mu ne: "Zalika yawmun wulidtu fiihi, bés la boo xam ne ci laa juddu woon, moo tax saa yu ñëwee ma màggal ko." Rek Kaab ne bëreet, maanaam Abbas daal di jóg ne ko: "Kon bésu altine boobu woor gi nga koy woor di xiifal sa bopp ba sonn, ndekete yow màggal sa juddu nga ko jublu." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko rek mu daal di ko tagg ne: "Min qabliha tibta fi zilaali wa fihi mustawdain haysu yusaxul waraxu." Ni la ko Abbas doon taggee: "Wa ajmalu minka lan tara xattu ayni, wa akmalu minka lan taliti nisa, xulixta mubarra'an min kulli aybin ka annaka xat xulixta kama tashaa'u." Rek Kaab daal di jóg, daal di ne: "Man yaxju rasulallahi minkum wa yamdahuhu wa yamsuruhu sawaun, inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadun ankum wiqaa'u." Loolu Hassan moo ko wax, Hassan ibnu Saabit. Rek Kaab jóg daal di tagg yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di ne: "Inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi maslulu." Ku koy weddi, man lancé naa ko défi, benn mi def mënu ko weddi. Lii lañ gàmmal yonentu bi, te lii la ñuy def ci gàmmu gi de. Dañuy toog di tagg yonentu bi. Moo am Medina Baye, moo am Touba, moo am Tiwaawoon, tagguñ fa kenn ku du yonentu bi. Te ñii ay sahaba lañ, ñoo doon tagg yonentu bi. Ma baamtuwaatal leen ko. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon ay woykat yu ko daan tagg. Saa yuñ ko xasaan, mu woo leen ne leen: "Kaay leen ngeen tontul ma ñii, ndax mënumaa wax lu ñaaw. Fayu leen, Jibril a ngi ànd ak yéen. Uxjuhum ya Xasaan wa maaka ruhul qudsi. Tontul ma leen yow Xasaan, nga ŋàññal ma leen, wa maaka, ànd na ak yow, a ruhul qudsi, muy Jibril." Lii la de. Yonentu bi daal di commencé altine bu jot mu woor ko. Ma baamtuwaat ko doog a dem. Altine bu jot mu woor ko. Saxaaba yi dajee sukk ci ron tànkam yi ne ko: "Yaa rasulallah, lu tax ngay woor altine bu ne?" Mu ne: "Zalika yawmun wulidtu fiihi, bés boobu ci laa judd woon, moo tax saa yu ñëwee màggal ko." Ñu ne ko, Abbas ne ko: "Kon yow xiifal gi ngay xiif nii altine yi bay sonn, ñàkk a lekk, ñàkk a naan, ngir màggal sa juddu la. Bés ni ki tey maa lay njëkk a tagg tey." Rek daal di jóg ci mbooloo mi taxaw, daal di ne ko: "Min qabliha tibta fi zilaali wa fihi mustawdain haysu yusaqul waraqu." Daal di ne ko: "Wa akmal wa ajmalu minka lan tara xattu ayni, wa akmalu minka lan taliti nisa, xulixta mubarra'an min kulli aybin ka annaka xat xulixta kama tashaa'u." Nee na ko ku la gën a rafet, mu ne ko: "Wa ajmalu minka, ku la gën a rafet, lan tara, musu koo gis, xattu ayni, sama ndoxu bët, wa akmalu minka, ku la gën a mat ci góor, mat nit, lan taliti nisaa, a jigéen musu koo jur, xulixta mubarra'an, Yàlla daf laa bind musallam, min kulli aybin, ci bépp ayib. Yow daal kon ka annaka, Yàlla daf ma ni dalaa bind, xat xulixta, dalaa bind, kama tashaa'u, nam la neexee." Baay Ñas ne ko Abbas, daal di feelu Abbas ne ko: "Abbas, yow de wax nga dëgg, yow arab nga, nampu arab, yaa ma gën a dégg arab, wa yaa nampu arab, waaye man Baay Ñas maa la gën a dégg arab. Moo tax waroo wax ne xulixta mubarra'an min kulli aybin ka annaka xat xulixta kama tashaa'u. Waroo woon a wax kama tashaa'u, kama yashaa'u nga waroon a wax. Ndax boo ne kama tashaa'u, da nga ne bi yow yonent bi, Yàlla daf laa bind comme ni nga bëggee yow yonent bi. Déedéet Abbas, da ngaa waroon a wax kama yashaa'u, comme na Yàlla bëggee. Ndax yonent bi li muy bëgg, lu mu rëy rëy rëy, lu mu am am doole, li Yàlla bëgg moo ko gën." Moo tax mu ne ko Abbas, waroo woon a wax ne wallaay macha Allah, ah jërëjëf, macha Allah. Waroo woon a wax ne kon Yàlla da laa bind ni nga bëggee, da nga waroon a wax ni ni Yàlla bëggee, ndax ni Yàlla bëggee moo ëpp. Moo tax borom xam-xam yi di jamee di posé wu question, borom xam-xam yu mag yi di laajte ne dëkk bi nga xam ne fa la yonent bi ganee àddina muy Màkk, ak dëkk bi nga xam ne fa la ko Yàlla tànnal mu gàddaay fa, ñaari dëkk yooyu ban moo ci gën? Gaa yi ne Màkkaa gën, ndax fa la yonent bi ganee àddina. Ñeneen ñi ne déedéet, Madina gën, ndax foofu la yonent bi génne àddina. Ma ne leen kaay ma wax leen man sama wàll li ma gëm. Yonent bi Madina, Màkka la ganee àddina, d'accord, Yàlla tànn yonent bi foofu la juddoo, waaye Madina la ko Yàlla tànnal. Fi Yàlla tànnal yonent bi nag, fi Yàlla tànn moo gën fi yonent bi juddoo. Madinatul Munawwara moo gën Màkka, te it fa la yonent bi tëdd ba pencum Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, fa la mujj, sahabaam yi fa lañ mujj, ridwanullahi alayhim jamian. Kon mawliduhu Bi Makkatal amina, waaye wafaatuhu bi taybatal madina. Léegi nag Abbas tagg yonent bi, kon yonent bi wax na ko loolu, Abbas daal di ko tagg, tagg ko noonu rek, Kaab daal di jóg, daal di nag ne ko rek, Assane jóg daal di ne ko: man yahju rasulallahi minkum wa yamdahuhu wa yamsuruhu sawaun inna abi wa walidahu wa irdi li irdi muhammadun ankum wiqaa'u. Rek Kaab daal di jóg, moo dàqoona wa yonent bi, daal di ne inna wa inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. Ah, ñii ñoo doon tagg yonent bi bés ba yonent bi waxee ne bésu altine ba la judd, ba tax ñi di ko màggal. Gaa yi nii lañ ko doon taggee, te ay saxaaba ko doon def. Ngeen ne yonent bi gàmmut, saxaaba yi gàmmuñ, yéen a mën a fen. Léegi nag waaye daanuñ togg bernde. Ku ne xam na ne saxaaba yi dañoo ñàkkoon, donte am na ñu amoon alal comme Ousmane, Abdullah Ibnu Abdurahman Ibnu Awf, ñu ñëpp ay borom alal lañu woon. Waaye bu leen fàtte ne li ñu bëri alal, amoon na saxaaba yu mag yu mag yu ponkal yu ñàkkoon bay fanaan ci jàkka yonent bi, amuñu woon fu ñu fanaan. Kenn du ko weddi, docteur Lo bind na ko ci téere mi Ahlu Sufa, ñoo xam ne nekkoon nañ fii masjidi nabi sallallahu alayhi wa sallam, walam yakun lahum maalun wala manzila. Ni la ko ñëwee ci docteur Lo bi ci page 30 comme 34 ci Taqdisul Asxaas. Dama ko mokkal te kenn du ko weddi ci ñoom. Léegi nag kon ma ñëwaat ci gàmmu, ne ñu ngi ko commencé ca état fatimique, muy dawlal fatimiya ba amoon ci Égypte. Loolu mu ngi nekk 362 gannaaw gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, 362 at gannaaw bi yonent bi gàddaaye lañ commencé màggalee gàmmu comme ni ñu koy defee ñun nii. Loolu mu ngi tolloog ci atu juddu yonent Yàlla Isa 972. Boo xoolee 972 ba 2025, 1053 ans la. Imam Fakihani mu ngi gane àddina 664 hijriya, génn àddina 734, 654 hijriya, génn àddina 754 hijriya. Boo ko xoolee ci juddu yonent Yàlla Isa, mu ngi tolloog 1256 ba 1334 miladiya. Léegi nag mu bind téereem moom imam Fakihani boobu di wax ci mawlidu fi ahmalil mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ahmad Loo jëlee ca lu mu wax ne di xas gàmmu. Te imam Fakihani moom wax naa ne bañ commencé gàmmu ba tey jii mu ngi tolloog 1053 ans, 10 siècles, 10 siècle ak xaaj la commencé yu teg 60 at, 54 at bañ commencé gàmm ak léegi. Imam Fakihani ba mu génnee àddina ak léegi lan la? 769 ans kese, 769 at. Gàmmu nañ 292 ans, imam Fakihani moom doog a gane àddina, mooy ki docteur Lo di référé ak ci Kalmaani. Léegi nag ñi jugee ci noonu, ma indi la kon imaamul Fakihani bi mu génnee àddina ak léegi 691 ans la laa bëgg a wax. Imam Fakihani bi mu génnee àddina ak léegi 691 ans la. Dem leen ci seen ngand mi Ibnu Taymiya, kañ la gane àddina? Mu ngi gane àddina ci 22 janvier 1263 ca Haran, ca Irak. Mu ngi génn àddina 26 septembre 1328 ca Turquie, réewu Turquie, ca Damas actuel. Non, ak maanaam ca Turquie la, Haran ca Turquie. Mu nga génne àddina ci 26 septembre 1328 ca Damas actuel Syrie, fi ñuy wax Syrie tey, actuel Syrie, Damas la tuddoon avant Syrie. Ibnu Taymiya nag ba mu génnee àddina ak léegi, bi mu génnee àddina ak léegi ñaata at la? 697 ans. Mosoo leen dégg lii de. Ma limaatal leen ko, ma delluwaatal leen ci gàmmu bañ ko commencé defee comme ñun nuñ koy defee nii, mu ngi tolloog 1054 ans, 1053 ans laa bëgg a wax ci ren bañ commencé gàmmu nii ca dawlal Fatimiya, état fatimique ba amoon ci Égypte 362 hijriya wala 972 miladiya. Loolu mu ngi tolloog tey 1053 ans tey, 10 siècle ak 54.
Imaamul Fakihani mi nga xam ne moom la docteur Lo di référé woo ba tax mu ne gàmmu dafa xaraam, bidaa la, bi mu génnee àddina ak léegi 691 ans la, juróom-benn siècle ak xaaj, juróom-benn siècle. Te bañ commencé gàmmu 10 siècle la ak 54. Moom imam Fakihani, ba mu juddoo ba tey jii may wax ak yow, 691 ans la. Léegi nga dem ci Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya kañ la gane àddina? Mu ngi gane àddina le 22 janvier 1263 ca Haran. Haran mu ngi nekk ca réewu Turc. Mu nga génn àddina le 26 septembre 1328 ca Damas. Damas mooy actuel Syrie tey, Syrie. Ibnu Taymiya bi mu génnee àddina ak tey jii may wax ak yow, mu ngi toll ci 2025, mu ngi tolloog 697 ans de nos jours. Gàmmu nañ kon, jëlal ma calcul bi, nga calculel ma bañ commencé gàmmu 972, Ibnu Taymiya génn àddina ci 1328. Léegi 1328 bi Ibnu Taymiya di génn àddina, 1328 génnee ci 972 bi ñu commencé gàmmu, nga xool ñaata at lañ gàmmu avant Ibnu Taymiya.
356 ans.
356 ans lañ gàmmu, Ibnu Taymiya doog a judd. Kon Ibnu Taymiya sax du koo xam ne moo ñi war a waxal gàmmu bidaa la, nangam nangam, ñu ko raw jaar nañ fi.
Ak Ibnu Taymiya ni mu yàggee, ak Ibnu Taymiya ni mu yàggee.
Ak Ibnu Taymiya ni mu yàggee. Ñi gàmmu 300, ñetti siècle ak xaaj, ñetti siècle ak 50 at ak 6 lañ gàmmu, Ibnu Taymiya doog a judd. Ibnu Taymiya bi mu génnee àddina ak léegi mu ngi tolloog 697 ans tey. Te gàmmu bañ ko commencé def mu ngi toll ci 1054, 10 siècle ak 54. Allahu akbar. Léegi nag nga jugee ci kooku, nga dem, nga jugee ci kooku dem ci koo xam ne barki dem boo njaay la, muy Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Yéen a ngi dégg Muhammad Ibnu Abdul Wahab, foog ne jamonoy saxaaba ya la. Diggante Muhammad Ibnu Abdul Wahab ak Serigne Touba matul sax 300 at, matul 200 at sax. Xanaa déggati ngeen lu bees? Maanaam siècle bi Muhammad Ibnu Abdul Wahab génn àddina, siècle bi ci tegu ci la ñum Sëñ Touba ak ñi ñëpp gane àddina. Barki dem boo njaay la moom. Léegi ñi jël ko def ko comme jamonoy saxaaba yi. Muhammad Ibnu Abdul Wahab a ngi gane àddina 1703, génn àddina 1792. Aca jëlaat leen seen machine de calcul, cours bi ñoo koy defandoor ensemble. Su ngeen fi jógee da ngeen koy mokkal ba mën koo dajjee wahabiste yi te fekk nekkuma fa. Ibnu Taymiya bi mu ganee àddina, bi mu génnee àddina ak 2025 ñaata at la? Jël leen seen machine calcul, jël leen 2025 moins 1792, ngeen xool ñaata at la. Aca bindal leen ma ko ci commentaire yi, trouvé naa ko nii, bindal leen ma ko ci. Lu ngeen trouvé? 233 ans. Kon kese nag, est-ce que xamoon ngeen lii? Muhammad ibn Abdul Wahab li muy ngand yépp, bi mu génnee àddina ak léegi 233 ans la kese. 233 ans, ñaari siècle dong moo jaar suñu digganteeg moom. Léegi jël leen Muhammad ibn Abdul Wahab bañ commencé gàmmu ak léegi ñaata at la? Bañ commencé gàmmu ba bi muy judd moom. Jël leen, calculé waat leen. Ba ñuy commencé gàmmu, gàmmu ñu ngi ko commencé 972, Muhammad ibn Abdul Wahab 1703 la gane àddina. Calculé leen 1703 moins 972, mu jox leen 731 ans. La ilaha illallah. Noté leen, jël leen seen bic ngeen di noté. Jël leen seen bic ngeen noté.
Oustaz, lii am na solo de.
Wallahi.
Man kay li ma métti yow, man ba li ma métti mooy damaa yéex a jël kay bi bind.
Waaw, loolu laa jooy fi mu toll nii parce que affaire bi départ na fi mu toll
Laay bu Oustaz Assane kay buy commencé rek nañuy ñu jël big yi ak ñii.
Solo de, macha Allah.
Xool leen Muhammad Ibn Abdul Wahab mi nga xam ne mooy sëriñu cëkkalmaan yi, gàmmu nañ 731 ans mu doog a judd.
Nga sama loolu moom
Léegi juróom-ñaari siècle yu teg 31 at la Muhammad lañ gàmmu Muhammad ibn Abdul Wahab doog a judd, doog a def premier soufflam nooyeem gu njëkk ci àddina. Kon gàmmu jiitu na seen juddu ñoom. Nga jógee ci moom Muhammad ibn Abdul Wahab doxal, waxoon naa la léegi Ibnu Taymiya gàmmu nañ ñaataat Ibnu Taymiya doog a ñëw. Wax nañ fi 769 ans, wax nañ fi Ibnu Taymiya ñëw ci Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Léegi nag ñu toxalu ci Muhammad Ibnu Abdul Wahab, ndax moom bu leen fàtte ne 1703 la gane àddina, génn àddina 1792, boobaak léegi 233 ans la. Jël leen Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiallahu anhu. Acca, jël leen seen machine calcul ngeen notewaat.
Waaw oustaz, xoolal tuuti rek bala ngaa jël Cheikh Ahmad Tidiane moomu. Li ma jaaxal, ñoom ñeneen diine ji suñu maam moomuñu ko ñoom, pourquoi ñi déglu si wax si ñoom suñ Tuba? Te li ma jaaxal, Mouhamed Ibn Wahab moom ak suñ Tuba maam, da nga see wax lu doy waar loo xam si ba léegi man si laa nekk nii. 200 ñu sorante, 200, ñaari siècle wala loolu ma jaaxal man suñu toll nii.
Kese, parce que Muhammad Ibn Abdul Wahab, calculer leen, sëñ Touba 1853 la gane àddina. Jël leen, noté leen 1853, Muhammad Ibn Abdul Wahab gane àddina 1703. Calculer leen, 150 ans la, matu sax deux siècles. Aba business.
Man nag lii rek moo ma jaaxal man, lii kese ma jaaxal man fi mu toll nii. Non, lii bari
Loolu man maa ngi nii, ma sama calculatrice bi kay mu ngi nii ma teg.
Day mujj, da ngay mujj dem ba foog ne sa calculatrice ya baaxul.
Loolu laa yaakaar man, laa yaakaar, dama yaakaar li ma calcul baaxul laa wax man, li ma calcul baaxul.
Serigne Touba 1853 la gane àddina, 1853, calculer leen, tappe leen ko internet, 1853. Muhammad Ibn Abdul Wahab gane àddina 1703. Boo ko calculer day nekk 150 ans. Diggante Muhammad Ibn Abdul Wahab ak Serigne Touba 150 ans kese la. Diggante Muhammad Ibn Abdul Wahab ak Seydil Hadji Malick 152 ans la, ndax Seydil Hadji Malick 1855 la gane àddina, mook maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo bokk date de naissance. Léegi nag ñi bëgg a jël Serigne Touba bëgg koo doyee dal yëkkati Muhammad Ibn Abdul Wahab, ku koy def rek moo waay yow.
Oustaz, li koy met ñi koy oustaz, may ma loolu ngir Yàlla, bàyyi ba ma dégg di kenn naan diine ji suñu maam moomu ko rek wala bay.
Yow dàq suñu maam yi, dàq suñu maam yi, indil ñu ay golo tegal ñi ne muy seeni maam uy.
Ay reykatu nit.
Léegi nag ma jugee la foofu, jugee naa ci Muhammad Ibn Abdul Wahab, demal ci Seydi Ahmad Tidiane. Voilà, léegi nañ tëj micro yi pour ñuy enregistrer ñu ne. Léegi demal ci Seydi Ahmad Tidiane, moom mu ngi gane àddina ci 1735. Mook Muhammad Ibn Abdul Wahab ñoo bokk benn siècle, du bokk nañ jamono, dund lu yàgg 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 yàgg. Cheikh Ahmad Tidiane ak sëriñu cëkkalmaani ab Muhammad Ibn Abdul Wahab. Seydi Ahmad Tidiane sultaanul arifin gane na àddina 1735, génn àddina le 22 septembre 1815. Seydi Ahmad Tidiane xatmul wilaya li ñuy bañ a dégg. Léegi nag xool leen diggante Seydi Ahmad Tidiane ak Muhammad ibn Abdul Wahab. Jël leen datu Muhammad, datu Cheikh Ahmad Tidiane, calculer leen 1735 la Cheikh Ahmad Tidiane gane àddina, ngeen génnee ci 1703 bu Muhammad ibn Abdul Wahab, ngeen xool ñaataat lañ magantee, 32 ans. Taajul Arifin, jërëjëf.
Du lenn lu mooy 32 ans. Muhammad ibn Abdul Wahab 32 ans kese la magee Cheikh Ahmad Tidiane. Xam nga kon ñoom ñoo bokk siècle. Nga mën a jël Seydi Ahmad Tidiane teg ko fële ci mbalit ma, jël Muhammad ibn Abdul Wahab bëgg a teg ci kaw, te Seydi Ahmad Tidiane pëndu dàllam moo raw Muhammad ibn Abdul Wahab. Mu mbi du kulli awliya, wallahi dëgg la. Chérif radiallahu anhu. Kon Seydi Ahmad Tidiane, calculer leen ma bi mu génnee àddina ak 2025. 2025 génnee leen ci moins 1735, mu jox leen 290 ans bi mu génnee àddina ak léegi. Seydi Ahmad Tidiane, 290 ans. Jógee leen ci, toxalu leen, ngeen jógee ci noonu nag, ngeen indi nag ma layaatal leen kenn ku ci nekk lan borom xam-xam yi. Indil naa leen dat yépp, tàmbalee ko ca sahaaba ya, ñëw ci ñum sëriñu ca Kalmaani, ba ci imaamul Faakihaani mi nga xam ne Sufiyanke la woon, ñëw ci Ibnu Taymiya, Muhammad Ibnu Abdul Wahab, ba ñëw ci Cheikh Ahmadou Bamba, Seydil Hadji Malick, Cheikh Ibrahima Fall, ñëw ba ci ñoom ñëpp, ba ci Baay Ñas, ñëw ba ci ñëpp. Léegi nag lan moo des? Wax naa leen ku ci nekk juddoom ak kañ lañ commencé gàmmu, gàmmu gu njëkk, ak fan lañ tollu tey ak gàmmu bañ ko commencé ak léegi. Acca ñëw leen ma indil leen borom xam-xam yi lan lañ wax ci gàmmu. Digoon naa leen ne leen dinaa leen indil borom ñeenti ngir yi, ñoom ñëpp ay sufiyanke lañ woon, ku ci nekk dinaa wax lan la wax ci tasawuf. Keroog temps bee ñu xojoon, tey laa koy dàbbali, ñoom ñëpp tey la ñuy dee. Ñi xam ne benn ngir àndut ak ñoom, borom ngir yëpp, aimatul arbaa ñëpp ay sufiyanke lañ woon. Ku ci nekk naa la indil mbindam, wax la téeram ak page bi, kenn du ko weddi. Man kay Assane neex naa wax lu la neex ci internet, waaye Assane ñi neexut a jàkkaar lool de. Assane ak a naqaree jàkkaar lool, comme ci jàkkaar lool ba futti la ba bàyyi, yaay raw picc muñ suqi de, laaf doo ko des, dunq doo ko des. Te man dama lay topp ba ci miir wis bi, dajji la ba nga mel ni miir bu ñuy dajji. Ma ñëwaat, aca xool leen fii. Boo demee ci borom xam-xam yooyu, lan lañu wax ci gàmmu? Ñenn rek laa ci tànn. Wax naa ci yonent bi moo njëkk a gàmmu, wax naa ci la ci Abbas taggee ko bés boobu, Abu Lahab na ko yonent bi sa na màggale woon juddu yonent bi ba goreel cag jaamam ak teraanga gi ko Yàllay fayee bésu altine bu jot. Dama lay indil keneen foo xam ne borom xam-xam boo xam ne kenn melut ni moom, ma wax leen lan la wax ci gàmmu, muy Mawlaana Baddi. Mawlaana Baddi mi nga xam ne min kibaaril ulama wa shurafa, di sëtu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, di deretu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, min kibaaril ulama wa shurafa, muy Mawlaana Baddi moo waxoon ne: akrim bi yawmin saara 20 wa sanaara liman xawal faqaara wa xafratin min manzili. Nee na: akrim bi yawmin saara 20 wa stanaara liman xawal faqaara wa xafratin min manzili. Mawlana Baddi min kibaaril ulama wa shurafa nee na màggalal bés bi nga xam ne weeru avril am na ci 20 fan, muy 20 avril la yonent bi gane àddina. Akrim bi yawmin saara 20 wastanaara liman xawal faqaara wa xafratin min manzili. Mawlana Baddi moo ko waxoon. Nga ñëw ci Cheikh Ibrahima Niass, Baye Niass radiallahu anhu, la solution, mi nga xam ne moo donn maqaama Cheikhu Tidiane. Fata badda xutbul faridi araahu laabisam suurati la Baye Niass waxoon. Nee na xutbu zaman bi wéet muy Cheikhu Tidiane feeñ na ca adratul qudsi, waaye ba mu feeñee sama jëmm la yore, sama portale la yor, laabisam suurati. Moo tax mu waxoon ne su ngeen ma xooloon ci xaqiiqa, fa man raama darki wax balaa may ñëw foofu sax, walaw sawaruni fil xaqiqati lam yaraw siwa sax sa mahbubin bihi atamatao. Nee na su ngeen ma xooloon fil xaqiqa, ngeen xool ma, walaw sawaruni, su ngeen ma portale woon photo ma fil xaqiqa, xam nga lan ngeen di gis fil xaqiqa? Jëmm yonent bi rek ngeen di gis ci xaqiqa.
Lam yaraw siwa Seex saba mahbubin bihi atamataaw. Nii la kooku Cheikh Ibrahima waxoon. Cheikh Ibrahima moomu nag moo waxoon, ñoom ñi koy cëkkalmaa ni koy jéem a weddi, moom mu leeraloon na ne li may yar samay taalibe, duma leen yar ci dof-doflu, duma leen yar ci réer, duma leen yar ci sankute. Bi zairi shar'i wa nuurul mubini arubbi salikina bila shakkin wala riyabi wa zalika al faydu min rabbi wa mansha'uhu haqiqatul mustafa ajali amalayi bi. Lii la Baay waxoon. Nee na sama li ma leen di yar yéen samay taalibe, bi zairi shar'i, ci sharia kese, wa nuurul mubini, ak leer gu bir, arubbi salikin, ci loolu laa leen di tëbb, ci laa leen di sóob, bu ngeen ca nekkee bila shakkin wala riyabi. Te nag loolu ma leen di yar noonu, wa zalika al faydu, loolu nag mooy faydu bi. Ndax fan la jógee? Min rabbi, ci sunu borom. Waaye wa man sha'uhu haqiqatul mustafa la am ajali amalay bi. Lii la Cheikh Ibrahima Niass Baye wax radiallahu anhu. Moo tax mu waxoon ne yonentu bii may wax di ko tagg ba di ko màggal ak juddoom, moo ma gënal samay doom, moo ma gënal samay waajur, moo ma gënal sama jëmmi bopp, gënal ma sama doom ak ni doom neexee. Wa asirtu xubbul Mustafa duna gayrihi walaw Ummu kalsumin walaw kaana Maryama. Lii la Cheikh Ibrahima Niass waxoon radiallahu anhu, borom faydu bi. Nee na ko fa man raama darki booboo ca gën a yéemati. Nee na yéen ñiy weddi yonent bi, ba ci yéen ñiy bëgg-bëgg lu yonent bi, xam leen ne li ma ci mel, xam nga nu mel ci du ngeen ma jot de, sama pënd sax jot leen ko ci bëgg yonent bi ni ma bëggee yonent bi. Xam nga ku may jéem a jot di ma diis mbagg ci bëgg yonent bi, xam nga nu melam? Ñu ne ko nu mel baay? Mu ne mooy ki mel ni ka jël baaraamam bëgg a laal jant ba ca kaw asamaan, weer wa ca asamaan nga bëgg ko laal, nam jafee jot ma ci bëgg yonent bi, diis ma ci mbagg di jéem a tolloog man, noonu la jafee. Moo tax mu ne wa man raama darki fi stiyaahi nabiyina fa man faqad raama amran mustahilun muharrama kaman raama maskal badri yawman bi asboy radiallahu anhu. Ñi la ko bàyyi waxee woon. Léegi nag bàyyi moomu di màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu toll. Nga jógee ci Cheikh Ibrahima Niass daal di wàcc ci Cheikh Ahmadou Bamba. Lan la wax ci gàmmu? Sëriñ Tuubaa ñi laaj ko ci gàmmu, mu ne leen wa man yuazima al mawlida nabina babil huda fala yuxaasabu gadan. Ku màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te defoo fa dara lu ñuy tere, kenn du la xisaab yowmal qiyaam, àjjana ngay jëm. Sëriñ Tuubaa ko wax: wa man yuazima al mawlida nabina babil huda fala yuxaasabu gadan. Lii la Sëriñ Tuubaa wax. Nga jógee ci Sëriñ Tuubaa daal di dem ci Seydil Haaji Malick. Lan la wax ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci màggal ko? Mu ne aziman laylal wiladati xisbatan isa lam yakun naxwal xaraami ududu aw kama qaal radiallahu anhu. Nee na aziman, màggalal, laylal wiladati xisbatan, bés biñ judd biñ mag bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu, bu fekkee ne doo fa def dara lu xaraam. Te lii la Ibnul Haaj wax de ci Matxal, te Ibnu Taym docteur lee doon ko jéem a référé woo. Xaaral man ma indil leen li Ibnul Haaj wax. Mbindam mi maa ngi ko tapote, mu ngi fi, maa ngi ko photo, ma tegal leen ko fi, liiral leen li Ibnul Haaj wax ba Ahmad Lo di ci jéem a langaamu. Ñaari wax yi mu doon langaamu, bu nga xam ne Imam Fakiyaani moo ko indi, dajj naa boobu, indil naa leen ko. Benn ci des mooy Ibnul Haaj, borom Matxal, sufiyanke bu mag boobu nga xam ne moo waxoon ca Matxal ne laysa tasawufu lutfa suufi tarfa'uhu fala bukaa'uka in ganal maghnuna wala siyaun wala raqsun wala tarabun wala ixtibaatin ka an ashirta majnuna, wala beneen ba ka an xasirta majnuna, bali tasawufu an tashfu bila kadarin wa tatba'i alxaqa walqur'ana wa diina wa an tura xaashi'an lillahi mutaiban ala zunubika tula dahri mahzula. Lii la Ibnul Haaj wax ci Matxal, tagg tasawuf. Docteur la, docteur lee tëb loolu. Loolu yëpp wax na ko ci benn même téere bi de, même téere bi mu wax loolu la dem ci biir téere bi ñu tagg tasawuf, mu jéggi ko fa mel ni ku ko gisut, dem di référé woo ci beneen wax boo xam ne nee na da ciy jamee gàmm. Waa léegi téere boobu lan moo tax mu liir ca lim tagg tasawuf, tëb ko dem ba ca fin ba fa muy waxee ci gàmm? Ki mooy naafiq.
Ñi ñoo seytaane. Léegi nag kon nii la, xaaral ma indil leen li nga xam ne mooy moom la Ibnul Haaj wax ca Madxal. Xaaral ma indil leen ko parce que référence par référence, ma génnee ko ci téléphone bi, envoyé ko sama beneen téléphone bi, wan leen ko.
Ñu tàppate waale, ñu tàppate balaa oustaz di yéegaat, ñu tàppate 300 et quelques personnes. War nañu mën a tàppate am 500 de 500 000.
Voilà, ba business, ba business.
Oustaz.
Di jël sa micro bi ngeen waxaale, encouragé waale gars yi ñiy tapoté. En attendant, bu leen tëj seen micro, kon live bi day wàcc. En attendant ma génnee lii ci téere bi, photo ko, teg ko ci sama beneen écran bi, liir, tegal leen ko fi, liiral leen ko.
Bismillah, kii user ñëwal wala Aboubacar naam ku ñëw.
Macha Allah, oustaz de, wallahi dañoo fàttali loo xam ne si man mi bàyyi woon, mosuma koo sax bàyyi xel, ndax moo xam gars yi faral nu ñu koy wax de, waxaabi ci dañuy faral di wax naan diina ji maami kenn moomu ko, bàyyi kenn moomu ko. Ñoom dañuy faral di wax loolu naan diina ji Sëriñ Tuubaa moomu ko, ba tax kon waru see yokk dara, waru see wàññi dara, te Sëriñ Tuubaa moo tax yokk si dara de. Daañu naan yoon mi nam ma jëm si Yàlla rek. Léegi ñu ne diine ji nag maami kenn moomu ko, bàyyi kenn moomu ko, te alors que ni ñuy wax ñëpp moog Muhammad ibn Wahab, ndax fa lañ Muhammad ibn Wahab lañ def dellukaay, te Muhammad ibn Wahab tamit moom lañ def sëriñ. Te li ma jaaxal, Muhammad ibn Wahab moomu, ni ko Oustaz wax Assane waxee, 150 la, 150 ans la liyante Sëriñ Tuubaa. Waaw, maanaam dañoo fàttali daal lu am solo daal, wax dëgg Yàlla. Léegi nag fu ñu dàqatee naa Serigne Touba, te xam naa ne sax ñoom dàquñu ko, dañ koy dàq nii si kaw image bi nii, waaye dàquñu ko carrément. Fu ñu dàqatee Serigne Touba nag si ay mbindam, nañu dàq Muhammad ibn Wahab, dàq Ibnu Taymiya, dàq ñëpp. Ndax man gàmm gi fi mu toll nii li ma si mbettali ay surprise kese laa si dégg, ay surprise kese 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 kese. Ibnu Taymiya nga xam ne dafa yàgg yàgg, nga xam ne maam Muhammad ibn Wahab ak Ibnu Taymiya rek soree gën soree, man mënuma ko na natable. Ay siècle la. Ibnu Taymiya moomu ñëw na fekk fi gàmmu, ñoom ñu bëgg a ñëw ngir fi doon damaa mbettal trop dëgg ba mbettal bu garaaw sax laa am sax wallaahi. Te ñoom dañuy wax naan bay naa benn ko addila wal kutub. Oustaz Assane foofu la tolloo ñoom fi ñu toll nii.
Affaire yi yéeme.
Loolu kese tax mu neex ma.
Affaire day yéeme loolu def.
Dafa yéeme wallaahi, dafa yéeme trop. Ñoom ñu ngi dàq suñu maam yi te nekk ñoom seeni ñi daliloo liñ magantee bëriwul.
Ñoom lu ñuy dàq rek la ñuy indi.
Loolu ma jaaxale.
Lu ñuy dàq rek la ñuy def wallaahi.
Lu ñuy dégage la ñuy encaissé ñoom, jaaxal leen ma de.
Te docteur loolu li wax, li gars yi wax mooy Oustaz mi xam naa am loo xam du ko yëgagul, waaye bu ko yëgee xam boobu léegi gën a garaaw. Ne Cheikh Pambaay bi mooy Cheikh Omar, ñi ngi naan Cheikh docteur Cheikh naa docteur Lo, waaye Cheikh Pambaay bi moo gën a garaaw, ko xam si nii ab góor jigéen la woon, ab góor jigéen la woon, ñu fay ko tax yi muy saaga ba jot naa saaga ñoom firi doom mi xuma njaay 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 talibé ñi si kaw laay naa ko Cheikh Pambaay. En tant que góor jigéen.
Kaa ngi Omar Sall ne wax, Omar Sall nee na moom dee si góor jigéen, bàkkaaru góor jigéen dee si moo gën a woyof nga dee si kii comme ñun liy nekk wàllu sufi yank yooyu noonu. Omar Sall ko wax si comme min baram na ñëpp nga taxaw di ko dégg.
Man kay loolu ma jaaxal, si kaw mimbar bala ñoo mën a gën a lii rek, si kaw mimbar bi la ñuy fen. Waaye yow Oustaz, loolu jaaxul la man.
Di encouragé ay góor jigéen, ay ancien rapport, ay ancien fecckat rek la ñuy taf seen kii di ko fay xaalis, ñuy saaga mag ñi.
Waaw Oustaz, loolu jaaxul la Oustaz. Ñoom kaw mimbar bi, est-ce que ñoom dañoo fàtt ne loolu néegu Yàlla la wala ñoom? Man kaw mimbar bi jaaxal na ma daal, ba dëgg Yàlla li ñu ci toogee di fen nii sans dara.
Foofu rek lañ am fuñ mën a waxee nag.
Mais Oustaz Assane, am na fu ma bëggoon nga ñëw de, Oustaz Assane. Mooy Cheikh Abdul Qadir Jeylaani moom Muhammad Ibn Abdul Wahab. Xam nga Cheikh Abdul Qadir Jeylaani moo ko jiitu Cheikh na Ahmad Tidiane. Te su ma juumul wax nga Cheikh na Ahmad Tidiane diggante moom Muhammad Ibn Abdul Wahab presque ay 30 at ak nangam lay rawante.
Ñii laajte fan la ñuy tapotee, sama écran bi fi ma nekk foofu ngeen di tapotee, foofu ngeen di dóor. Écran bi fi ma nekk foofu ngeen di dóor, foofu la ñuy tapotee.
Kon da doon baax tamit ñu xamaale tamit si xaadari ñimi ñu mën a xamaale Cheikh Abdul Qadir Jeylaani naka la jiituwante ak Muhammad Ibn Abdul Wahab.
Toujours ma indil leen ko nag, nit ñi ñoo war a di bàyyi xel yi may jël, ñi di ko noté.
Parce que loo xam ne bu ñëwee balaa nga koy amati mu yàgg, da nga ciy profité. Parce que indil naa leen borom xam-xam yu njëkk yépp, ba indil leen ci Abdou Khadir al Jeylaani ca Bagdad, ca Irak, fondateur tarixa Xaadir. Parce que ñooñu ñoo jiitoo ab xola te Ibnu Taymiya ak ñu Muhammad Ibnu Taymiya ak ñu Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Pourtant ñoom ñëpp Abdou Khadir Jeylaani moo leen fi jiitu.
Macha Allah, ok.
Abdou Khadir Jeylaani tarixam boobu muy tarixa xaadiriya, Ibnu Taymiya mii nekkoon na ci. Maa ngi silsila Ibnu Taymiya ci Abdou Khadir Jeylaani.
Duñ ko wax nag, waa bi duñ ko wax de.
Duñ ko wax. Abdou Khadir Jeylaani ci tarixam la Ibnu Taymiya nekkoon. Boo demee ci Majmuul Fatawa, téereem bi mu bind, volume 10 ak 11, Ibnu Taymiya ngi ko fay wax. Nee na as-sanaduna al aali li Abdou Qadir al Jeylaani qaddasa Allahu ruuxuhu, moo ko wax.
Su boo ñu rayte seen bopp si TikTok bi de.
Te fi mu toll nii yooyu duñ ko wax de. Te loolu mu ngi ci Majmuul Fatawa. Te Abdou Qadir Jeylaani ci boppam, Ibnu Taymiya wax na ci moom, wax na ci moom, wax ne moom ku tedd la woon, mook Imaamul Junaydi. Ndax xaaral ma woon leen silsila, ma foto ko. Téereem bi laa la wax, téere Ibnu Taymiya bu mu bind spécialement ci tariqa, nga xam ne tariqa bi la ko bind moom, tariqa xaadir la doon wax ci silsilaam.
Macha Allah.
Fiqu tasawuf bi li cheikh al islam imam Ibnu Taymiya mu ngi nii. Fiqu tasawuf mu ngi nii. Lii mooy téere Ibnu Taymiya boo xam ne moo ko bind. Xool leen rek kuy weddi.
Waaw, kenn bii kay kenn mënu ko weddi.
Li cheikh al islam Ibnu Taymiya.
Ibnu Taymiya la kay, mu ngi noonu.
Lii du fiqu tasawuf.
Moom la, waaw.
Léegi nag Ibnu Taymiya foofu la bindee abiyaat bii, noté naa ko, xool leen. Di joxe silsilaam ci tarixa xaadir.
Macha Allah.
Benn mbindeef laa la wax. Ñu commencé ko docteur Lee Omarul Kazab, amul mbindeef mu weddi lii ma wax, amul. Léegi nag lii moo tax ma déranger leen benn façon déranger boo xam ne dafa jéggi dayo. Léegi nag lii mooy silsila Abdou Ibnu Taymiya ci Abdou Khadir Jeylaani, tarixam la nekkoon.
Macha Allah.
Léegi nag mu des lenn, ma war leen ko ci indil après, muy juddu Abdou Khadir Jeylaani. Parce que war na nit ñi xam ko, te jotoon naa cee bind lu baree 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 bari. Jëlaat leen machine calcul ngeen ñëwaat, ma joxewaat affaire bi.
Te kay mathématique rek, mathématique rek kay.
Xam nga jox naa leen date ne leen Muhammad ibn Abdul Wahab, te pourtant Muhammad ibn Abdul Wahab, pourtant Abdou Khadir Jeylaani ko mag de.
Oustaz, bu fekkee da nga bëgg def loo nga wax fi noonu li nga wax nii.
Abdou Khadir Jeylaani mën naa jur maami, mën naa jur maami Muhammad ibn Abdul Wahab, moo gën a dee. Muhammad ibn Abdul Wahab, wax naa leen date bi, fàttali leen ma ko, waxaat leen.
1703.
1703. Xam ngeen Abdou Khadir Jeylaani ban année la?
Xamuñ ko de.
1077.
Allahu akbar.
Xanaa booboo de 1077 la Abdou Khadir Jeylaani gane àddina. Bindal leen ma ko ci commentaire yi. Gis nga ko. Léegi nag bi muy génn àddina mu ngi tolloog, bu dee sama gëstu naxuma, 89 ans su ma juumul la dundoon. Kon judd la woon boo xam ne bu am bu yéeme la woon, bu bari kéemaan la woon. Waaw, muy gane àddina 1077, génn àddina 1166.
Calculer leen ma ñaar yooyu ñaata at la. Su ma juumut 60, 89 ans de. Calculer leen 1100, da ngeen di calculer 1166, ngeen moyen ci 1077, su ma juumul 89 ans lay doon, 89 ans, voilà. Kooku, allahu akbar, kookuy sëriñ bu mag bi, allahu akbar. Kooku Abdou Khadir Jeylaani du Abdou Khadir Jaañ de. Donc kooku mooy Abdou Khadir Jeylaani. Dama ko bëgg a jëlal benn live spécial moom, live spécial laay jëlal Abdou Khadir Jeylaani ak njabootam. Tarixam boobu Cheikh Ahmad Tidiane nekk na ci, Chérif radiallahu anhu mi te borom tarixa Tidiane nekk na taalibi Abdou Khadir Jeylaani. Cheikh Ahmadou Bamba nekk na taalibi Abdou Khadir Jeylaani. Ibnu Taymiya nekk na taalibi Abdou Khadir Jeylaani.
Abdou Khadir Jeylaani mooy naanu waaye suufu yanke yi.
Waaw, mooy naan waaye suuf yank yëpp. Léegi nag Abdou Khadir Jeylaani moomu, Ibnu Taymiya jël na tarixam ba wax ne as sanaduna, sunu silsila bi al aali la wax bu màgg bi li Abdou Khadir al Jeylaani, ñi ngi ko jëlee ci Abdou Khadir al Jeylaani qaddasallahu ruuhu. Wallaay wax nga dëgg, wax nga dëgg de. Waaye sëriñ bi nee na ñuy wax Cheikh Abdou Khadir al Jeylaani. Léegi nag Ibnu Taymiya jël na wirdaam, Cheikh Ahmad Tidiane jël na wirda xaadiriya boobu. Gannaaw ko la ko yonent bi doo ko feeñu maamam jox ko wirda salaatul fatih. Te ti ñi nga xam ne dañuy weddi tasawuf dañuy naan yonent bi nee nañ dañoo gént, dafa gént salaatul fatih, ci gént la ko ñëwee. Da yonent bi la Cheikh Tidiane ak gént, yonent bi jox ko salaatul fatih ak ñoo mën a fen. Loolu fan la am? Kan moo leen wax ne Cheikhu Tidiane dafa gént salaat, yonent bi di ko jox salaatul fatih? Salaatul fatih bien avant Cheikhu Tidiane, jiitu na fi Cheikhu Tidiane lu yàgg yàgg yàgg. Xutbul Bakri moo ko ñaanal.
Waaw Oustaz Assane, dama gént sax ñun mën nañu ko dàq si diine ji.
Déedéet, xola xam-xamu gént ci boppam dafa am.
Waaw kay, mën nañu ko dàq de.
Dañ koy jàngale sax, am na ay téere. Léegi nag gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan la ci boroom xam-xam yi wax? Wa ru'yatu nabi bil iyaani atat ala suufiyati al ahyaani kal jiili wal imaami al saazali wa ibnu abi jamrata bil fadaili wa jacluha min karamati al wali wa rubbama ankarawul muhtadili. Yonent bi waxal na boppam, nee na: man ra'aani fil manaami faqad ra'aani haqqan fa inna sheytaana la yatamassalu biha. Ku ma gis ci gént mën nga gis jaxran, ndax seytaane mënta jël sama melo. Beneen riwaaya ba ne: wa man ra'aani fil manaami fa sa yaraani fil yaqaza. Ku ma gis ci gént xalse nga maa gis jaxran nag. Ku ma gis ci gént balaa ngay dee di nga ma gis jaxran.
Waaw.
Léegi nag yonent bi wax li nañ ko weddi, xadis yi kay mu téere yépp ko indi, ku koy weddi di dee. Waaw, ku mën a gént sa morom, yow nga mën a gént ba business, ba business man laa gént, ngeen di gént ni ñi gént ne suñ biir. Yonent bi nekkoon nit te duñ ko gént. Waaye ñi nit lañ. Ñoom pour ñoom yonent bi mënu dara, parce que ñoom nee nañ tijaan yi dañoo wax ne bu ñuy wasifa yonent bi day teew. Waa léegi ñu ne kon tijaan yi wir da ca wasifa ca Kaolack, yii di wasifa ci Tiwaawoon, yii di wasifa ci Dakar, yonent bi benn nit la, naka la mën a teewee ci wasifa yooyu yëpp? Dégg leen rek.
Léegi dañuy laaj exemple bu gën a yomb.
Xaaral balaa nga joxe exemple, xaaral. Yonent bi Yàlla gërëm, bu dee si Iblis seytaane mi Yàlla rëbb mu gën a yées, buñ ne am na ñuy xeex ca Dakar ñu ne seytaane fa jaar, am na ñuy xeex ca Amérique ñu ne seytaane fa jaar, am na ñuy xeex ci Saalum seytaane la, ñuy xeex ca Tamba seytaane la. Seytaane mi Yàlla rëbb mu war a dem safara, su dee moo mën lii, waxuma la ak yonent bi Yàlla gërëm.
Wax dëgg Yàlla.
Ah, léegi nag nañ xool yonent bi ak Iblis kan moo gën.
Su dee yonent bee gën, Iblis mi yées moo mën lii. Yonent bi gën di xariti Yàlla, di gën gi mbindeef, moom waru koo mën moom.
Ba lu ko raw kay.
Ñii gis nga ñii ay ñii gëmuñ Yàlla, gëmuñ yonent bi, gëmuñ kenn. Wallaay dëgg la. Kuli la Kulibanta nee na seytaane dafa am ay soldats. Effectivement, xannaas ci doomi Iblis yi la bokk. Yonent bi mës naa toog doo surtout Iblis direct ñëw ci moom. Boo demee ci kutubu siira yëpp di nga ko fay fekk. Am Ibnu Aym Ibnu Iblis ñëw ci yonent bi ci jëmmi nit, wax ak yonent bi ba yonent bi ba dem. Yonent bi ne xam ngeen ko fi jógee nii? Ñu ne ko déedéet. Mu ne kii mooy Aym Ibnu Ay Ibnu Iblis. Bi mu waxee yonent bi ne ko man maa tudd Aym Ibnu Ay Ibnu Iblis, yonent bi nekk téye gémmiñ gi ne ko lan, surtout Iblis direct, yéen gudd ngeen fan de. Mu ne ko xeer wa gis nga Haabil ak Xaabil, ñaari doomi aadama yi njëkk a reyante ci àddina ngir jigéen. Xeer wa nga xam ne moom la Xaabil reye woon Haabil, xeer wa ko ko joxoon man la, man mii. Léegi nag xoolal doomi Iblis yi ñoo ñëw ba ci wahab yu ne yi, ñëpp ay doomi Iblis lañ. Ndax Iblis seytaane dafa am, te Ibnu Taymiya indi na ko ci Kitaabul Furqaan ci page 5 ci farq bayna awliyaa ur Rahman wa awliyaa u seytaan. Moo ko bind, téereem la de. Wax na ne Yàlla, xaaral ma indi leen ko, man duma ko yàkkamtee parce que dalil rek. Ñoom Ibnu Taymiya da leen di xas toujours, mais xamuñ sax ndeysaan li xew.
Dalil rek ñoom ñoo ko wax de, dañuy sànni nee na bay naa bay na ngum addila wala kutub. Ñoom
Ah waaw, indilee kutub yi ba léegi de, ñoom jël nañ firaaqu yi daw yi.
Ñoom kay firaaxu yeeg kàllaamu say aati leen jël.
Billaay, parce que léegi dañuy xaste rek, dañuy saaga rek. Léegi nag dañuy liñ am amuñ argument, léegi dañuy saaga te l'insulte, c'est l'argument des faibles.
Oustaz, boo xeex ku la ëpp doole kat mu wuli la wuli yu nooy mënut a def dara kat, looy def?
Tey live bi ala doome na.
Oh.
Dafa neex.
Tey moom live bi ku ko tardé moom tardé nga lu doy waar. Sànq ba léegi maa ngi Dama jàppoon moo tax waxuma nag mais.
Wallahi.
Man damaa jaral ma nelaw bëccëg bi laa war ba ni nelaw si guddi bi. Guddi mo daa doon.
Mbaadu.
Barke Cheikh, 1 heure, 11 heures ba 2 heures dama ko nelaw man a ngir live bi rek.
Ndeysaan.
Yaa Oustaz, gars yi tapoté ñu tellement désactivé commentaire yi.
Désactiver commentaire yi, ñi tapoté ñi yegg 500 000 balaa ñu tey, parce que live bi tey du yegg 2 heures du matin de, parce que live bi du yegg 2 heures du matin. Kon gars yi war nañ koo tapoté mu gaaw. Xaaral ma indil leen.
Waaye Oustaz, en tant que ngay indiwaale tamit nag, ah, comme que ñoo ngi kenn ndax freedom pour ñaari samedi yi, waaye bu loolu jàllee tamit baa xam nga ne sa numéro da nga ko fi bàyyi wala.
Ñu tapoté, ñu tapoté.
Gars yi ñi fi nekk nii, dugalal leen ma ci Wave bi 78 593 81 08. Ngir Yàlla dugalal leen ma loolu ngir addiyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu waay am, Orange Money, Wave, Ria, ci turu Assane Touré, 78 593 81 08. Désactivé, ubbi waatal commentaire yi. Gars yi kii ko bindal ma ko ci commentaire yi. Xaaral ma tijji commentaire yi.
Waaye Oustaz, bu loolu jàllee si ñaari samedi yi tamit, yow tamit sa numéro baa xam ne da nga ko fi bàyyi, ndax waxtaan bi ngay waxtaan yi ñi joxe 100 francs yi, mooy mairie joxe 100 francs, daayira yi ak conférence yi ñi ngi joxe addiyee, ñun tamit mën nañ ko joxe de, parce que lii dafa neex trop. Donc sab saal fi mu toll nii di déglu waxtaan bu neex nii, loolu ñoo la ko ñaan moom. Ah ba.
Waaw, incha Allah.
Waaw, loolu moom ñoo la ko ñaan moom.
Incha Allah, amul benn problème.
Dëgg Yàlla lii moom dafa neex trop. Waaw, dafa neex trop, dëgg Yàlla. Donc sab saal nii sëñ bi di dégg du xam-xamum kese sa waaye xam ne.
Wallahi.
Mooy
Gars yi nag war nañ di góorgóorlu di jéem a dugal dara. Compte bi mu ngi noonu, numéro baa ngi noonu, dugal leen ci 78 593 81 08, ngeen dugal fi lu bari. Su ko defee ñi dajale ko ci ñaari samedi, ñu xool lu ñuy am. Numéro baa ngi Ñiy commenté, dugalal leen ma ko ci Dugalal leen ma numéro bi, kenn dugalu.
ñaari samedi ak yeneen samedi. ñaari samedi.
Dara ñëwagul, dara ñëwagul. Dugal leen gaaw mu ñëw, parce que jëlee ngeen fi lu bari. Jël leen ngeen kii, ngeen tapoté te dugal. Numéro baa ngi nii ci suuf, dugal leen. Wave am na, Orange Money, Omo Free Money, mais am na Wave, am na Orange Money, am na Orange Money, Ria. Kuy dugal Western Union it am na. Kuy dugal lu ngeen mën a dugal. Bu dee ñi nekk bitim réew, tur bi ngeen di dugalee Assane Touré moo ci nekk. Wave, Orange Money yépp loolu moo ci nekk. Su ko defee ngeen dugal foofu mu gaaw, gaa yi dugal leen mu gaaw balaa live bi di jeex, parce que tey def nañ calcul mathématique, fexe nañ indil leen date de naissance. Des fois da ngay wax date yoo xam ne xola soo waxee seen date yi nag, nit ñi dañuy yéemu, parce que ni gaa yi réyalee seen wax yi, da nga yaakaar ne sax ñooñu ñoo mag yonent bi.
Wallaahi moom affaire bi sori woon na trop daal, fat yooyu njëkkoon sax suñu xel yi.
Doo ko
njëkkoon suñu xel yi de. Bu ñaari samedi jàllee nag, comme ni ngi koy defee rek, bu ñu invité benn borom xam-xam TFM, gars yi di yónnee xaalis joxe addiye. Bu ñu amee daayira tamit, jëwriñ bi waxtaan, ñuy joxe 100 francs yi, 200, noonu lañ koy jàppoo rek. Chaque
Sufiyanke yi nag, loolu rekay seen problème nag, sëñ Seck. Sëñ Seck, sufiyanke yi loolu rekay seen problème.
Waaw, dëgg Yàlla.
Ñoom bu ñu leen seetaanoon, suñ toogoon noppi, wallaay ni ko doon sufiyanke yi, sufiyanke fay na bu yàgg, tasawuf fay na bu yàgg, parce que ñoom ñii wàllu lu ñuy cotiser joxe, sufiyanke moo ci gën a doye di du joxe. Gis nga waa bi yoone yële, dara tegu leen fa, xam nañ ne nekkuñ ci dëgg de, mais dañoo ñeme génnee. Ñoom seen caaxaan yi dañ cee àttan. Kon ñun suñ dëgg ji, lu tax duñ ci àttan? Te sufiyanke bu laaj jotee ñëpp rasu, su tapote jotee ñëpp rasu, te ñuy seetaan di jëriñu te duñ tapote. Ngay laaj duñ joxe, te ñu ngi yore. Te Yàlla xeeb na yéem na. Dañuy wax naan Yàlla xeebut yéemut. Déedéet, Yàlla xeeb na yéem na. Yàlla xeeb na ki am lu bari te di ci joxe tuuti. Yàlla yéem na ki am lu tuuti te di ci joxe. Léegi nag ñun bu ñu amee lu baax nañ ko xam.
Wala nañ ko xam te jàpp ko sunuy fukki junne loxo.
Benn nit moo dugalaale 1000 francs. Macha Allah, yal na la Yàlla fay. Léegi ñi ci nekk nii, 291 personnes yi, ku ci nekk bu defoon 1000 francs rek, gis nga dara lu métti métti, su ko ñëpp bokkee mu oyof. Non, non, déedéet, sëñ Xaadim, doo fi joxe dara tey mukk. Yow moom jox jëpp, jéggal nañ la, yow bul def dara. Da ngaa jàpp nekkal ci activité, incha Allah. Yow dërëm doo ko def. Gars yi, 292 personnes yi, ku ci nekk bu joxee 1000 francs, 292 000 lay doon.
Oustaz, xam nga parfois su fekkee li ñuy bëgg tey jii, yow boo toogoon si baas ni nga toogee di waxtaan nii, boo toogoon si baas di nga gis ku njëkk ñëw di ñëw fekk la fi nga toog di joxe. Te alors que fii nga toog nii di gën a wax ni li ngay wax moo gënoon, moo ëpp importance fuuf te boo toogoon si baas. Ndax boobaa déglu bi ak patience bi ni nga koy amee nii fi ñu doog ko amee. Saa ñu joxe di joxe addiya de, waaye du ko def.
Man du ma neexal kenn.
Sama décision.
Déedéet, déedéet, xoolal, bul envoyé. Sëñ Xaadim, jéggal nañ la. Yow lu nit ñi nekk yaa ngi ci. Jéggal nañ la, jéggal nañ la, sëñ Xaadim, luñ nekk yaa nga ca di ca sonn, jéggal nañ la, duñ la teg benn coon. Liggéeyal sufiyanke yi moom mii amul ci morom laa wax.
Waaw, xam nga Xaadim ne bu ne di leen envoyé, di leen envoyé ba nga bàyyi bi sedd rek.
Non, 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 jéggal nañ ko de, parce que barki démb boo njaay xaw ma démb rek la mujj jàppale ci wàllu sufiyanke. Léegi nag il faut que ñun ñi bokk nekk benn. Xaaral ma xool ba xam ne ñu
Waaw, si Xaadim mi ngi doon dem si baas sama ko ban de.
Ñaari 1000 francs moo duggaale. Gars yi góorgóorlu leen, 2000 matul ndékki de.
Mate dugal gu ku naan Sidna Aliou dugal gudd wala Sidna Aliou. Borom Amérique. Mi ngi suuf de, dina dugal de.
Saalixaat xam naa dugal na, Saalixaat dana dugal na xam naa.
Am na ñu baax, am na ñuy dugal bay dugal 200 francs, billaay wallaay, ngir am yéene.
Kon 200 francs, kon Saalixaat.
Ñi nga xam ne 200 sax dañ koy am di ko dugal, ñooñu la Yàlla yéem nag, mooy ñi am lu tuuti te di ca bokkaale, di ci def ngir Yàlla. Kon bu ko defee, Badiane, jërëjëf ci cadeau yi, cadeau yi am na solo, macha Allah. Yónneel sa dërëm na ca dox, na ca bokk. Badiane mii dama ko ràññee ngir liggéeyam bu rafet. Badiane mii, Badiane booy, cadeau yi ëpp yi ñuy joxe ci live bi moom moo koy def. Live yëpp nag du sama bos kese de, live yu bari te cadeau yooyu xaalis la. Badiane, yal na la Yàlla fay te taxawu la te sàmm la, incha Allah, te defal ko ñi nga xam ne ñoo fi dugal seen dërëm yëpp. Donc bu ko defee, incha Allah, balaa ñuy tëj ba business, li ci des ci li ñu war a wax.
Waaw.
Dañ koy denc samedi prochain, incha Allah.
Incha Allah.
Samedi prochain la ñuy jëlaat yeneen yoo xam ne ñu ngi ko denc nii pour mu ñëw samedi prochain, incha Allah.
Incha Allah.
Léegi nag 10 minutes moo ñu dese pour live bi jeex, ñu jox wala 20 minutes ba 30 sax. Oustaz, man amuma compte pour envoyer. Ndax am na Orange Money? Waaw, am na Orange Money kay. Numéro bi 78, bindaat leen ko, 78 593 81 08. Am na Orange Money, am na Wave. Su ko defee foofu la 78 593 81 0. Addiyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te bés bu ñu ko Yàlla di fay, fam ñu koy fayee lañ koy soxlaa, incha Allah. Ndax nga dem ba say bàkkaar ak ni yomal qiyaam ragloo, say bàkkaar bëri, nga jàkkaarloog safara sa, mu wóor la ne mënoo dellu àddina. Yàlla ne la kaay, bul tiit, defoon nga nangam ngir Yàlla, lii yëpp yaa ko moom. Waaw, kon nañ def ngir Yàlla, incha Allah. Aca ba business joxaaleel c'est bien ak Tijaan yi te gaa yi.
Waaw, c'est bien, waaw.
Commencé waale, macha Allah. Cha Thiamas xawma, yaakaar naa moom nee na yónnee na. Macha Allah, jërëjëf Thiamas, jërëjëf Thiamas, macha Allah. Yal na Yàlla fay la te taxawu la ci zahir ak ci baatin, te defal ko ñi nga xam ne ñi ngi jël seen dërëm di ko yónnee. Yal na ko Yàlla yokk bi hurmati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ah, mu ne Espagne la nekk, moo tax ki nekk Espagne. Waaw, su amee Wave baax na, su amee Orange Money baax na, su amul compte it, ku am compte ci sa wet rek. Wallaay wax nga dëgg, soxna Ulimata distribution, incha Allah. Soxna Ulimata duñ bàyyi mukk Abdou Khadir Jeylaani, dañ koy waxtaanal spécial moom, parce que kooku borom tarixa yëpp jël nañu wirdaam. Wax dëgg Yàlla, balaa Yàlla di leen jox yonent bi di ñëw indil leen seen wirda wu jógee ci Yàlla. Kon bu ko defee compte yaa ngi noonu: Ria, Orange Money, Wave ak lan, waaw, yooyu laa am, ak ay Western Union, yooyu yëpp bu ngeen ko ci dugalee ak La Poste, Poste One, yëpp dinañ ko mën a jël, incha Allah. 78 593 81 08, gars yi dinañ ko bind ci commentaire yi. Wallaay soxna Ulima, yaa baax, macha Allah, kooku sunu sëriñ la. Aca ba joxe waaleel kàddu gars yi, commenté waale numéro bi ci suuf. En attendant ma jël li nii.
C'est bien, c'est bien, mën nga ñëw, sama sëriñ. Ngi tuub de.
Sëriñ, maa ngi lay ziar, macha Allah.
Delloo ziar wér a wér.
Di leen jaajëfal. Xanaa di leen fàttaliku rek, borom bi subhaanahu wa taala mu ngi wax ne: wa anfiqu mimma razaqakum min qabli an yati ahadakumul mawtu fa xaala rabbi lawla axartani ila ajalin xarib fa saddaxa wa akun minal salihin. Macha Allah, Borom bi subhaanahu wa taala dafay soññ nit ñi ñu joxe li nga xamante ne wërsëgal na leen, waaye mu ne dafa am si ñoo xamante ne.
C'est bien, xanaa takk ay écouteur.
bi nga Ay écouteur. Sama micro bi dafa suufee quoi.
Voilà.
Baax na wala léegi? Waaw, maa ngi woon di fàttali leen aaya bi nga xam ne borom subhaanahu wa taala mu ngi wax ak nit ñi, jullit ñi, ngir ñu joxe seen alal. Waaye mu ne am ñoo xamante ne fa yaqulu rabbi lawla axartani ila ajalin xarib fa saddaxa wa akun minal saalihin. Ñu ngi ñaan borom ñoom bi nga xamante ne dem nañ ba génn àdduna, ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu delloowaat leen ci àdduna ngir ñu joxe, ngir ñu mën a saraxe, ngir bokk ci nit ñu baax ñi. Kon loolu day wane ne importance su génne sa alal di ko joxe ci yoonu borom bi subhaanahu wa taala, ndax ñooñu dañoo dee bi nga xamante ne gis nañ ña doon saraxe di joxe seen xaalis ci yoonu borom bi subhaanahu wa taala, payoor ñu leen di pay, ñu ñee ñooya mujj ga nag ñu naan Yàlla ay waay dimbali ñu rek, dimbali rek ñu ñëwaat ci àdduna mën a transféré gars yi xaalis, mën a macha Allah joxe sunu xaalis ci yoon borom bi subhaanahu wa taala. Kon képp koo xam ne bëgg nga nit ñi ñee la ëllëg yow man xiyaam, bu ñuy laaj ci yoonu borom bi subhaanahu wa taala, nang ci def loo mën ala kulli xaal. Kon loolu ñu leen ci bàyyiloo xel. Macha Allah oustaz, tey moom li nga ñogmante ci ay leeral ticcal ko, macha Allah, am na solo, am na solo. Tey moom jëlaat nañu ay notes yu baree bari ci point bi nga laal muy gàmmu, wane ne ñi koy tere teguñu ko fenn lu dug seen bànneexu bakkan rek, waaye wuuteewul ak sunna, ndax yonent Yàlla Musaa salaam ci boppam moom moo njëkk a gàmmul boppam, Alxuraan gàmmul ko, waaye moom it mu jëmmal bisam, doon ko woor, waaye doon ci def ay xasanaat yoo xamante ne loolu lu muy tekki du leen lu dul màggal ko, màggal guddeem, màggal juddoom, ay saxaabaam tamit doon ko ci roy. Kon képp koo xamante ne dangaa ñëw nag diñ ko tere, waroo ñoo laaj lay, yow yaa war a indi ay dalil, ndax ñun suñu dalil daa yomb te jege, mooy que ne lan moo tax ngay gàmmu, buñ boo ñu ko laajee dañ naan la yonent bi da ko doon def, jeex na, lay bu gàtt lañ am. Kon yow mi nga xam ne yow yaa ngi ko bëgg a tere nag, yow yaa ñu war a andil ay dalil, waaw, ndax nekkul loo xamante ne amoon nañ ci problème. Kon lekkete gàmmu kon mosuñu see am problème, jullit ñi mosuñu see am problème, dañ ko doon def, yonent bi da ko doon def. Waaye keroog biñ ci bi Ibnu Taymiya nag ñëwee nag bëgg koo tere nit ñi, ca la problème ba démarré. Ñu jël problème bi nag aj ko ba yaakaar ne lu yàgg la, loo xamante ne problème bu yàgg la, alulatu ko yàggut. Te tey calcul yi ñu def wane na ne Ibnu Taymiya yàggul du dara ci diine gi bay mën a macha Allah ñogmante yenn mbir yi ba muy mën a am maana wala muy koy ñàkk. Kon ala kulli xaal loolu lañ amoon ci ko wax ci wax ko ci kii. Am na tamit loo waxoon sànq, mooy que ne am na seen benn kilifa boo xamante ne macha Allah xam naa suturaal nga ko sax, maanaam def na am ñombe sax, maanaam am doom ci naka sudul noonu, ba pare tey nee na moom mooy teg nit ñi ci yoon. Ma ne loolu nag ñoom moom loolu seen mënin la, loolu seen mënin la, ndax sell bi nga xamante ne war na nekk ci seen diggante ak seen borom nekku ca. Boo duggee seen téere yi ay affaire jigéen rek lañ lay jàngal. Boo demee ci Ibnul Hayim al Jawzi lam fa wax kawteef ak njombalaan la ci ay ween. Nga ñëw ci Albani, moom it au lieu mu jàngaleen Yàlla, waaye xam nga lu mu leen di jàngal ay nu ñu nàmpee. Kon donc ñoom loolu mooy seen pas-pas, jigéen, alal. Donc wax dëgg fa Yàlla, diine gu sell boo koy wut mënoo ko fekk ci waxaabis. Nga ñëw ci ay Omar Sall, mu naan la jigéen balaa ngaa dugg ci góor làmbal, xoolal, yëral, xoolal ba xam gaaw naa daanu. Waaye noo koy xamee? Waa lii nag bu fekkee aqida bi da nga koo am, pas-pas bi da nga koo am ci sa diggante borom bi subhaanahu wa taala, nooy jaamoo Yàlla mu sell doo ko mën. Kon maa ngi ñaax daal ma bañ a guddal. Sufiyanke yi, murit, tiijaan, nañ gën a boolawaat, gën a jàpp tasawuf, te xam ne tasawuf mooy dëgg, tasawuf mooy sunna. Macha Allah, jërë ngeen jëf.
Macha Allah, kàddu yi rafet na. Anti wahabis, bismillah. Anti, yaa ngi ci kaw.
Aboubacar wala user naam ku ñëw.
Bisimilah barke yi Barbaxaar yi, Oustaz Barbaxaar yi.
Freedom, maa ngi lay ziar. Freedom tamit maa ngi koy ziar bu baax, dama ko fàtte sax, maa ngi koy ziar di ko jaajëfal bu baax.
Firi delloo na, firi delloo na.
Delloo ziar bu wér, delloo ziar bu wér yaaram.
Yow moom bandi nga yow.
Yow Barbaxaar yi, Oustaz Barbaxaar kay ngi si ñëwal docteur, dégg naa mi ngi koy jàngale Pikine, jàngale na ko ba jeexal ko ba koy jàngale waat Barbaxaar yi.
Ah.
Waaw.
Barbaxaar yi dinaa ci ñëw samedi prochain, bu fekkente ne dinaa fexe xaj-xajal ko, boole ko ci deuxième partie bi, indil leen kan mooy Barbaxaar yi.
Si Barbaxaar yi kooku neex na.
Dinaa leen ko indil kan mooy kooku, wax leen jaar-jaaram ak lu mu bind ak mooy kan ak lan moo tax ñoom ñi jël ko def ko benn comme wàllu wi rek.
Ok, anti yaa ngi ci kaw wala?
Waaw, asalaamaaleykum sama gars yi.
Waaleykum salaam.
Sëñ Assane, maa lay siyaar bu baax a baax, di siyaar.
Wallaay, delloo ziar, delloo ziar bu wér a wér a wér sëriñ bi, macha Allah.
Di siyaar sama waa ji Freedom, ne ko ñu ngi koy gën a ñaanal bu baax a baax, di ko wax noonu la rek.
Wallaay, amiin, macha Allah.
Waaw, yàlla na Yàlla sàmm yéen ñëpp, Yàlla taxaw leen yéen ñëpp. Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin. Amiin, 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 amiin.
Liggéey bi am na solo lool, waxtaan bi am na solo lool, macha Allah.
Amiin yaa rabbi, macha Allah.
Xam naa damay gàttal rek ndax daa xaw a guddi moo tax. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Macha Allah, wallaay jërëjëf, yal na Yàlla fay la yiw, macha Allah.
Waaw Oustaz, kon mun nga ma ne mën nga ñëw ñu conclure incha Allah.
Ayca kon ñëpp wax nañ. Ayca kon bismillah, sant gërëm te ñaan Yàlla.
Yéen di doon tabale tamit ñu ngi leen gërëm de, macha Allah, yal na leen Yàlla fay yiw. Ala kulli xaal taxaw ngeen, macha Allah, nii la rek suñu taalee daal ngeen ñëw tapote dooleel ñu, macha Allah. Assane ñok mante mbir yi ba mu bëri maanaa dëgg dëgg, man daal bëgg naa leen wax dëgg liggéey ni.
Ak ba business bi tamit, ba business bi Jàmbaar wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Waaw. Kan si waaw bas waaw tere waaw bas business, macha Allah, moom it ni muy ñog mante mbiri ci modération dëgg dëgg, man bëgg naa ko.
Moom daal bëgg naa gars yi abonné ci compte bi, dooleel ko, parce que liggéey bi nii yëpp moom moo tax mu moom mu am doole nii. Ndax boo xoolee moom taxawaay bii mu ci taxaw nii, ñu bëri waroon nañ koo mën te defuñ ko, waaye day bàyyi lépp ngir ñëw ci te musu cee tayal loo. Kooku c'est un infatigable. Kon nag damay sàkku ngeen ñaanalal ma ko ba business, Yàlla sàmm ko te yokk ay xéwalam, yokk barkeem.
Oustaz, amiin waay.
Maak moom ñoo nekk ci photo bi noonu, photo boobu mu nekk noonu, maak moom la profilam, parce que man mooy sama ami d'enfance. Ñun ñoo bokk yaru, màggandoor, di bokk lal, di bokk école, bokk jàng ba màgg, ñoo defandoor lépp, nekk xarit, suñuy soxna nekk xarit, suñuy doom nekk xarit, suñuy waajur nekk xarit. Donc ñun benn lañ. Lépp lu la réer ci man rek, moom rek la ko mën a wax. Donc mu nekk nit koo xam ne ku am jom, place am la yor di liggéey, chef d'entreprise la. Li nga koy gis nii, chef d'entreprise la, nekkul di toog muy dox nii de comme ni ci kalmaa ni def. Day xëy di liggéey, di dawal oto bu seer, macha Allah, di ñaan Yàlla musal ko te defal ko barke.
Yow Oustaz, amiin waay.
Daanaka lépp ñoo koy defandoo.
Jërëjëf Oustaz.
Lépp ñoo koy defandoo. Année bi ma jëndee oto, première fois jënd oto bu bees, laa ne ko demal jëndi li fi nekk, ñi fi nekk ko tax a jóg. Te boobu yàgg na, boobu kenn xamaguñu. Tey muy mu Yàlla may ko ko.
Wallaay Oustaz.
Muy dawal otoom fu ko neex dem, macha Allah, yàlla na ko Yàlla barkeelal te yokk ci bari, di ñaan ngeen ñaanalal ko ko.
Amiin waay, amiin, amiin, Yàlla defuñu ko.
Su ko neexee tey bu ñëwee gaare, mu gaare otoom, ñu dugg sama oto doxi. Suñu neexee ma gaare sama oto, ñu dugg ci otoom doxi.
Waaye nag yaa Oustaz, dawalaguma yooyu dawal nag, yooyu dawal moom dawalaguma ko.
Lay daw Range, ah Range Rover.
Oustaz, ay oto 22 millions lay dawal, ay oto 22 millions.
Ba wahabi la takfir.
Yow sa oto bi ngay dawal xoola moom. Non, moom dafa baax, mais non, yéen ba di ngeen gis oto ba business. Non, vraiment nit la koo xam ne mérité na lu nekk ci àddina ci lu baax, ndax daj na lu nekk, muñ na lu nekk. Man ak moom nag, xam leen ne on a vécu tant de souffrance, métit bu nekk dund nañ ko man ak moom. Liñ daj mburu daju ko ci taal de, man ak moom doogu ñoo nekkul comme xaritoo tey yi nga xam ne da ngeen xëy rek tasee benn jour xaritoo de. Dañoo daj loo xam ne mburu daju ko ci taal. On a cheminé ensemble.
Wallaay yow sa.
Bokk école, bokk lépp. Des fois 100 francs yu jëndee ndékki bu ñu demee école duñ ko am. Non, jamono neex na léegi.
Sant Yàlla bu baax.
Sant Yàlla, jamono neex na léegi.
Wallahi.
Non, di bokk ay yére yu ñuy sol. Am na sama yi nekk Facebook rek ba tey sama yére la woon.
Waa gis naa dama yes daa ma dugg fees bi gis ko ak maa yoroon benn camouflé.
Waaw, bu militaire bi. Soo ko xoolee damay réew ba gën boobu Moussa bu ngi sew.
Ak maa ko bëggoon nag camouflé ba ak maa ko bëggoon.
Te chaque jour Saa dugg ci gaayen di jaay affaire militaire di ñàngal.
Non,
Te boobu
Ba pare nag xam nga man boobu man it dama sewoon, man comme ban dama sewoon ruuj tàng jën ak ma tàngoon xol la illa. Non, waxa bi si am nañ sens temps bi may tàng du tey nga xam ne du ma wax ñaari baat. Boo ne ñamaas ñamaas, ma ne ko xol bi mu bee place, dama ne ko ba mu ne waaw, ma ne ko gi nga sa place ah, bis boo ñëwee ku fi ñëw benn jour nar laa yeb, woo ma kër ga ma fekk ko sa place, danaa ko dóor ba tëral ko ci ba yaa ngi fàttali ko loolu.
Ñaari xarit nag faaw am koo xam si mooy jënd ko xeex bi, mooy sikk, mooy lii.
Waaw, man maa jël xeex bi. Xoolal même place am, dama koy wax ne ko ku fi ñëw sa place nag wax la fi benn baat bu la naqari, woo ma téléphone fu ma nekk, ma taal sama oto ñëw dóor ko ba tàllal ko, jéggi ko jàll dem sama yoon. Non, léegi non, jamono xale neexoon na. Léegi nag ñi ma xam ñëpp xam nañ ne léegi dama sippi léegi tàngatuma sax. Mais foo ma fekkaan tànga ma taxoon a sew ah ba.
Tàng jër di saxaar kay.
Di saxaar, looloo may rey di saxaar billaay wala xola dama daan tàng. Yaa ngi fàttaliku année bi nga fee place laa ne la xoolal nekkal fii nag liggéeyal, ku la fi nar a fonto bul ko wax dara, woo ma téléphone, jëlal sa téléphone woo ma, ma taal sama oto fekk ko fi.
Wallaay.
Juste ko muy bëgg a dee jéggi ko jàll dem sama yoon diri ko fële.
Wallaay dëgg la.
Nga continuer liggéey sa liggéey.
Nga teg bàyyi place ba xale.
Non, noonu laa ko daan def ndeysaan, sama rakk la te dama ko bëgg.
Wallaay.
Ku ko mësal laal rek wala nga merloo ko rek ak koo mën a doon, déclaré naa la guerre.
Wallaay dëgg la.
Nit ñemewut a dem ci moom di wax ci man dara, nit ñemewut a ñëw ci man di ma wax ci moom dara.
Jamais, jamais.
Donc loolu moom lañu Yàlla booleel ak keneen muy Baye Gueye, kookoo ñi ñetteel. Cheikh Ibrahima mu ngi woon ci suuf nii.
Ah, gisuma ko, Baye Gueye mu ngi ci suuf.
Waaw, Baye Gueye kooku moo ñu ñetteel. Kooku moom it defal na ma loo xam ne nit defal ma ko. Su ma jàngiwaan école ba ñëw, du ma am lu ma jëndee ndékki, ma ñëw place am rek mu xam ne Assane mii kat kanam gi woona lool, ki amul lekkul ndékkiwul. Mu ne mu wax rakam bi ne ko demal ci kee nga jël ndékki nga indil ko, ma indil ma mburu.
Guddi gi daan nañ fa dóor ay mbaxal de guddi gi.
Mbaxal yu saf saf ma nag baax wallaay. Xoolal bu ñu demee dem bëree ji temps boo xam ñu ngi dem ci topp mbër yi rek di bëree rek, da ngay sonn xiif di entraîner xiif bay bëgg a dee. Baye Gueye ñëw jël alalam jox ñu mbaxal, tegal ñu mbaxal ndeysaan. Ndey bi doon jaay, ndey kii la nu tuddati, ndey fekk ndeysaan gaañu ne, Yàlla na ko Yàlla yërëm ndeysaan, ñaanal leen ko Yàlla xare ko aljanna. Moo daan jaay mbaxal yu neex yooyu. Baye Gueye jënd fa ay palaatu mbaxal, ñi dóor ba ne ar ba sant Yàlla bu baax. Dooga nag dooga jóg nag dem nekk suñuy activité. Donc ñun ñett ñooñu ñoo bokk cheminer ensemble, bokk daj souffrance yu nekk, daj métit. Baye Gueye maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko te sàmm njabootam, yàggal fi ay way juram, yàggal fi njabootam te barkeel leen, te li muy yëngu yëpp Yàlla xam na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla barkeel te musal ko ci bépp ay wu yàq, te defal leen ko, musal leen ci yéen ñi ñëpp.
Amiin.
Te defal ñu ko, defal ko suñuy njaboot, boole ñu kartanal. Yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla dëgëral leen, Yàlla yokk seeni xéwal, Yàlla barkeel leen. Jaamu Yàlla jafe na, yàlla nañu ko Yàlla yombal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Mooy Yàlla yomb na, yàlla nañu ko Yàlla jafeel.
Amiin yaa
Yàlla teqale ñeeg suñuy rëcc rëcc comme ni mu teqalee asamaan ak suuf.
Amiin.
Teqale ñeeg suñuy bàkkaar comme ni mu teqalee penku ak sow.
Amiin.
Yàlla wattul ñu boppam comme ni mu wattoo Alquran. Yàlla sàmmal ñu boppam comme ni mu sàmmee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Yàlla musal ñu comme ni mu musalee mbaam xuux ci tabaski.
Amiin, amiin.
Yàlla nañu Yàlla musal te musal ñu ci fitnaay wahabi ak seeni musiba ak seeni yàq ak seeni alkande. Yàlla nañu ci Yàlla musal, musal ci sunuy njaboot, sunuy doom, sunuy sët, sunuy sët sëtaat, ba ci sunu junney sët. Bu dee àddina dina fi nekk ba boobu, Yàlla nañu muccal, Yàlla na Yàlla musal sunuy junney sët ci musiba wahabi.
Amiin yaa rabbal
wa fitnatihim.
Amiin.
Nasalullah, ñi ngi ñaan Yàlla mu musal ñu ci fitnatul wahabi. Yàlla nañu Yàlla musal ci seeni fitna.
Amiin waay, amiin.
Yàlla musal ñu fi seenu jee ak seenu yàq.
Amiin.
Ci barke Alquranil Karim.
Amiin.
Kon
Isa, doo ko baat li nga ñaan bi comme musal bi ak sàmm gi ni mu sàmmee yonent bi, comme ça baat ko daal dafa neex daal si gàttal.
Yàlla nañu Yàlla sàmm comme ni mu sàmmee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba musal ko ci yéeféer yi. Yàlla nañu Yàlla wattu comme ni mu wattoo asamaan ak suuf. Yàlla teqale ñu ak suñuy rëcc-rëcc, suñuy bàkkaar ak suñuy difficulté, suñuy musiba, suñuy nattu, suñuy ñàkk. Yàlla nañu Yàlla teqaleeg yooyu comme ni mu teqalee penkook soow. Yàlla muccal ñu comme ni musalee mbaam xuux ci tabaski. Yàlla musal ñu ci fitnaay wahabi comme ni Yàlla musalee yonent bi ci fitnaay yi yéeféer ya nekkoon màkk, kufaaru màkk yi. Yàlla may ñu alal, Yàlla jox ñu xaalis, jox ñu lu ñuy joxe. Ndax xam ngeen ne, est-ce que xam ngeen ne jaamu Yàlla yi, li ëpp ci jaamu Yàlla yépp xaalis a koy def? Lu néew la ci doole di def. Li doole di def, julli ci la bokk, koor sa doole koy def, kàttan na ko mën, aji Màkka kàttan ak alal, te li ëpp doole alal gee ko def. Ndax boo amul alal mënoo aji màkk, dalay wàcc. Soo amul alal mënoo joxe azaka. Soo amul alal mënoo joxe, mënoo saraxe. Soo amul alal mënoo maye. Soo amul alal mënoo saraxe. Soo amul alal mënoo leble. Soo amul alal mënoo joxe azaka. Kon nag li ëpp doole ci li ñuy jaamu Yàlla, alal a koy def. Yàlla nañu ko Yàlla may. Yàlla bu ñuy soxlaal suñuy noon, Yàlla bu ñu suñuy noon mën a mën ci ñun dara. Yàlla musal ñu ci fitnaay wahabiya, musal ñu ci seeni yàq wa fitnatihim. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon nag ñi ngi tëj foofu tey. Góorgóorlu ngeen ba am 500 000 tapotage, 500 600.
Tëcc tëccal nañ ko de, macha Allah.
Tapote ngeen ko. Li ngeen tapote nii, benn benn bu ngeen tapote, Yàlla na ko Yàlla def ay darajaat ca àjjana.
Amiin ya ilahi.
Est-ce que xam ngeen ne aljana ay darajaat la? Darajaat bu gën a kawe gën a neex. Safara ay darakaat la, bu gën a suufe gën a tàng. Moo tax mu ne ñi nga xam ne ay yéeféer lañ, fii darki asfali minan naar. Kon nag ay darakaat la, moo tax fii darki asfali minan naar, fi gën a xóot, gën a suufee ci safara la ñuy nekk. Naafeq yi comme wahabiyoona yi ak yéeféer yi. Waaye ñi nga xam ne dañoo baax, fii darajaati la ñuy nekk, fii darajaati, ay daraja yi gën a kawe ci aljanna. Kon benn tapotage bu ngeen tapote, Yàlla na nekk ay immeuble ci aljanna ci barke Alquranil Karim. Kon loolu lañ doon def. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ba samedi prochain, incha Allah, ci les samedis de Oustaz Assane Touré, incha Allah. Ñu ngi leen di digaat daje.
Ba samedi incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.